بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بي بنصرة تأتي لنا بسفر. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast fii ci Kootu, seen jataayu firi Alquran ci luxa olof ak seen mbokk Baay Muxtaar Touré. Lamin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñi ngi woon ak yow ci Suratu Naali, aaya 96, 96. Foofu la ñuy dooree tey. Ñi ngi yeewaloon ci maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaqin wala yajziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yacmaluun. Foofu lañ xeewaloon. Sadaqallahu alazim. Lan la borom bi doon wax? Mooy daf doon wax mbindeef yi di doomu aadama yi, di leen wax ne maa indakum wa maa indakum, wala maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq. Maa indakum, li fi yéen ngeen di ko tiitaroo, yanfadu, dafay jeex, te mooy aduna ak lépp lum làmboo. Wa maa indallahi, la fa Yàlla nag, baaxin, dafa des, du jeex. Ku gis lu dul jeex nag te jafewut, jaayuñ la ko, yomb ba bëgg a dee. Góorgóorlu rek, gëm Yàlla, jaamu Yàlla, da nga lii jeex nii ak jafe ba bëgg a dee warul la ko yàqal. Tey ñu ngi commencé ba tey rek ci même wax ji. Borom bi tabaraka wa taala ne: man hamila, ku def na mu, man hamila, ku jëf na mu, saalihan, jëf ju baax, min sakarin, góor a ko def, aw unsa, wala jigéen a ko jëf, woote moom bi muy jëf, muminun, mu boole koo gëm Yàlla, fala nuxyiyannahu, danañ ko dundal, xayaatan, dundu, tayyibatan, bu neex. Waaw. Wala najziyannahum, te danañ ko fay, ajrahum, wala najziyannahum, te danañu fay leen, ajrahum, seen salary, bi ahsani ma, gën caa rafeti la nga xam ne kaanoon, nekkoon nañ, yamaluuna, di jëf ko de. Borom bi tabaraka wa taala ne ku def lu baax, ma fay la lu gën a rafet la nga doon jëf, te dinaa la dundal dund bu teey. Hayaatan tayyiba danañ ko firee aljana, nga dund ci aljana mu neex lool. Am na ñu ne déedéet, hayaatan tayyiba kay ci àdduna la rek, mooy dund ci àdduna bil qanaati, waaw, wa risqan xalaalan, warsag wu dagan ak doylu. Waaw, warsag wu dagan ak doylu, soo ko boolee rek am nga hayaatan tayyiba. Doylu nag moom la yonent bi waxoon ne mooy koom-koom bi gën a mag, koom-koom bu dul jeex la. Waaw, ci doylu wut moom amul dara, lu mu bari le bari le amul dara. Moom du nelaw guddi, du noppaleku, fu mu toll lim am mu ngee seet nu mu yokkoo, lim jot a am li ci génn nu mu koy mën a delloosee, lim am nu mu koy xaaree ba du dem. Moom du nelaw guddi. Waaye ki doylu nga xam ne moom dina ut de, dina yëngatu de, waaye dara du ko tàggaleeg sagoom, ndax dafa xam ne lim war a am lay am, lu mu warta am du ko am. Loolu la ñuy tuddee doylu. Loolu mooy koom-koom bi gën a neex te gën a bëri, te mooy itam hayaatan tayyiba ci àdduna. Kon dund ci àdduna dund bu neex mooy doylu, dund bu ànd ak doylu.
Ak warsagu dagan. Waaye dund bu àndut ak doylu, borom du am jàmm. Waaw, mu ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafay wax ne: yaa dunya uqdumi man xadamani wa athaba man xadamaka. Yow aduna, képp ku ma nangoo gëm di ma liggéeyal, nang ko liggéey, nang ko liggéeyal yow aduna. Waaye képp koo xam ne dégg nga yow la jublu di la liggéeyal, nang ko sonnal, muy xéeg di wàcc rek, di xéeg di wàcc rek ba dutu ko mënati. Ñu ne diw toog na, mënatu la dem fenn léegi. Bu fekkee jubluwu doon Yàlla, perte na. Moo tax fokk nga boole ñaari liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla mooy wéetal ko, jaamu ko, jox ko cëram, gëm ko, waaw, def ko ni ko yonentu Yàlla Muhammad santaane, jëlee ko ca Yàlla. Su boobaa du tax nga ñàkk ci àdduna dara, li nga ci waroon a am di nga ko am. Kon ku liggéeyal Yàlla, ku liggéeyal yonentu Yàlla Muhammad, ku gëm Yàlla, topp yonentu Yàlla Muhammad, àdduna dina liggéeyal. Waaye ku jublu aduna, aduna rek nga liggéeyal, sa yoon nekkut ci Yàlla, su boobaa aduna daf lay sonnal. Te itam jëm faakal la nag, daf lay xor, daf lay xor. Mangoog aaya bi ñuy dugg wàcc na, borom bi tabaraka wa taala di santaane ne yéen jàngkati alquran yi, balaa ngeen di jàng alquran da leen muslu seytaane. Seytaane mooy xaj, xaj bi Yàlla amal boole koog jullit ñi. Waaw, boole koog jullit ñi, mu leen di bëw. Waaw, léeg-léeg mu tampon la, léeg-léeg mu tiit loola, léeg-léeg mu matt la sax. Xaj bu bon. Waaw, boo bëgg a muslu ci xaj bi nag, dangay daw làqu ji ci borom xaj ba. Xaj bu la riitee nga bëgg cee mucc, soo fa nekkee di ut xeer di ko sànni it, man ngaa mucc, man ngaa bañ a mucc de. Surtout xajab seytaane nag, xam nga nooy defam? Dawal ca borom xaj ba. Su borom xaj bi ne xaj, mu daw. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ci dara. Su borom xaj bi di mot fottasu rek, mu daw. Loolu xaji àdduna yi rek la, waxuma laa xajab Yàlla bi nag. Loolu moo tax Yàlla ne kon nag comme am naa ab xaj te liggéey naa ko, bind naa ko, muy iblis, muy seytaane, te mu ngi ci biir nit ñi di leen yàqal, su ngeen bëgg a jëflanteeg sama téere bii di ko jàng, wax leen auzu billahi min asheytaan arrajim. Loolu mooy làqu ci borom bi tabaraka wa taala. Suma borom ne fa isa qara'ta, ndéem na mu ngaa jàng yow yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam alqur'ana, alquran, fastaiz, na nga muslu billahi ci Yàlla, mina seytaane, ci xajab Yàlla bii ñuy wax seytaane, arrajimi, kada kuñ dàq, kada kuñ sëril yërmande moom seytaane. Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bëgg nañ ko ci njëlbeen bi ngay jàng, bëgg nañ ko ci bopp aaya bi, buy bopp sóora bi nga wax bismillahi rahmaani rahim. Su dee bopp aaya la nag, mën ngaa bañ a wax bismillahi rahmaani rahim, waaye nga wax auzu billahi min asheytaan rajim. Waaw, loolu la wax ne am na ñoo xam ne auzu billahi sami al alim la ñuy wax, mina seytaane rajim baax na, siixa bu mu mënta do, waaye siixa bi nga xam ne moo ci gën a siw mooy auzu billahi min asheytaan rajim, boobu moo ci gën a siw. Seytaane noonu la, te noon nag foog nga utal ko kaaraange. Waaw, noon foog nga utal ko kaaraange boo xam ne dana dox sa digganteeg moom balaam lay soxlaal ci njàngam alquran mi. Am na koo xam ne bi muy jàng alquran mën na koo jàng lool, waaye la ca seytaane di dugal mooy gis boppam. Am na ku koy firi man ko lool, waaye la ca seytaane di dugal mooy gis boppam. Kon pour nga mucc ci seytaane daal, waxal auzu billahi min asheytaan arrajim. Waaw, Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam booy jàng alquran na nga dooree foofu. Fa ida qara'ta, ndéem na mu ngaa jàng alqur'ana, alquran, fasta'is, na nga muslu billahi ci Yàlla, mina seytaane, ci seytaane, arrajimi, kada kuñ sëril yarmandeem Yàlla.
Innahu, naka seytaane, laysa lahu, amut kat am, dégg nga, laysa lahu, déddi ñeel ko, sultaanun, benn pexe, benn kattan, ala lazina amanu, ci gaañi gëm Yàlla, wa ala rabbihim yatawakkaluuna, te ñu wéeru ci seen borom de. Seytaane, ñi wéeru ci seen borom, dégg nga, te gëm Yàlla, ñooñu seytaane mënalul leen dara de. Innama sultaanuhu, naka pexeem seytaane ak kattanam, ala lazina, waral na gaaña nga xam ne, yatawallawnahu, ñoom ñoo ànd ak moom, mooy ñi ko bugg, mooy ñi méngoog moom, ñooñu dee la man ci ñoom dara de. Wallazina, gaaña nga xam ne, hum, ñoom, musrikuuna, dañuy bokkaale bii ci moom de, mooy ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak Yàlla, ñooñu ñooy waayi seytaane yi, ñoom la seytaane man ci ñoom dara. Waaye ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, wéeru ci borom bi tabaraka wa taala, seytaane mënu ci ñoom dara. Inna kayda seytaana kaana daifa. Yàlla wax na ni ci beneen aaya mu ne pexeem seytaane dëgërut, dëgërut de. Su la laalee rek dafa fekk booba sa imaan moo des rek, waaye bu imaan bi amee nga wéeru ci Yàlla, seytaane bu attaqué tam dara delloo gannaaw, parce que Yàlla mu ne dëgërut, dafa ragal, pexeem dafa daif. Waaw, soo seetee adduna bi tey, li fi doxul jullit ak seen alal ju bëri ji ak càncaay gi ñu yore ak pexe miñ nekk pour jaxase, dégg nga, delloo gannaaw diina islam, te diina islam rek mooy seen noon bi. Su fekkoon ne ñemewoon nañ kon xay xam, waaye ñemewuñ. Lu ñuy bëri bëri ak seen alal ji, lu muy bëri bëri, ñemewuñ jullit. Benn jullit rek buñ ko gisee dañ koy muslu. Waaw, ñemewuñ de. Waaye bu leen Yàlla joxoon fit, bu leen Yàlla joxoon fit dana garaaw de. Ku am ngànnaay, am alal, am fit, kooku day yàq. Fit moom léeg-léeg Yàlla jox ko koo xam ne sax dafa lay xañ alal ak doole. Xanaa gis loo weñ, weñ manta matte, ma màttam amut solo, manu laa wéq, bu la fàddee doo daanu. Waaye gis nga fit bi mu xamee, bu nekkal buur, nekkal président, boo dof doo sax mu dugg ci sa biir gémmiñ ak a xam fit, waaye mënu dara. Waaw, mu ngoog. Kon nag borom bi nee na seytaane ñi ko méngoo di bokkaale ñooñu ko moom. Aduna mi seytaane ngi cee feeñu ci ñaar, ci ñeenti mbir ci la seytaane làqutu: adduniya wa seytaan wa hawa wa nafs. Aduna ñi ko jublu seytaane yeb na leen lool, nga xam ne ñoom fuñ toll rek alal rek lañ gëm ci aduna. Waaw, gëmuñ dara ci Yàlla, alal rek. Ak ñi nga xam ne seytaane lañ topp rek, mooy ñi leen di réeral, ñooñu la ñuy tuddee seytaane. Ak hawa muy bànneex bi, wa nafsu ak bakkan bi. Ñeenti yi seytaane daf ci làqu. Waaw, ñeenti yi seytaane daf ci làqu. Benn bu nekk ci yooyu nag am na kaso goo koy tëj ba du génn, waaye am na lu koy génne ba mu am doole. Bakkan bi am na ngànnaay, mooy nelaw. Bakkan bi am na ngànnaay lu muy rey, lu muy xeexeek yow, mooy nelaw yu bari. Su fekkee yow foo toll yaa ngee nelaw, kon bakkan bi dana la gaaw a jekku. Nooy def? Jëlal yow ngànnaay li ñu tuddee sexru. Waaw, mooy fokk ci guddi gi. Waaw, di bëri looy jog, forcer sa bopp, jaamu Yàlla, jàng Alquran, julli ci Yonent bi, dem liggéey. Waaye foo tollu nelaw, bakkan bi am na jaasi ju ñëw jum lay reyee. Waaye kaso gi nga ko mën a tëj nag mooy fokk, mooy bàyyi nelaw yu bari. Soo ko bëggee tëj rek, bàyyi nelaw yu bari. Aduna am na ngànnaay lu muy xeexeek yow, mooy jaxasoo ak jaami Yàlla yi. Maanaam koo xam ne moom buggut wéet mukk, mu ngi ci grand place bi dina ataaya di weerante, su jeexee mu dem ci beneen grand place, ba grand place yëpp raj mu doog a dem tëdd. Bu duggee néegam mu ngay kool moom bu génnati moom daal wéet moom kenn mënut ko, mu ngi ci biir nit ñi rek. Kon bu boobaa seytaane mii ñuy tuddee àdduna am na jaasi ji ñëw pour sa kaw. Su fekkee danga ko bëgg a tëj, noo koy tëjee? Mooy lan? Beru. Beru baax na de. Léeg-léeg nga beru, tëju sa néeg jàng, tëju sa néeg xaatir Yàlla, tëju sa néeg nit ñi doo mën a ñàkk a jëflante ñoom. Waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci biir mbooloo, yow bëgg laa ñàkk mukk ci yow kenn pour wéet, loolu du la tax a egg ci pays Yàlla bi. Yonent Yàlla Muhammadu mi Mi nga xam ne mooy suñ royukaay, yëg nga wéetaayam wa ca xaaru Hiraa in ba keroog muy jot lam jot. Te ba léegi sufiyanke yu mag yi, bu ñu la bëgg a yar, dañ la wéetloo. Waaw, kon wéttali ko baax na, waaye du jamono bu nekk. Saytaane moom ngànnaay li mu yoore pour defante ko yow mooy regg. Bu fekkee foo tollu biir baa ngi fees, saytaane am na jaasi jum la rayee de. Boo ko bëgg a tëj, noo koy tëjee? Mooy xiif. Moo tax xikma la ci 12 weer ñi jël ci weer wi def ko muy weeru koor, ñi mën a mos xiif, xam xiif naka la. Waaye foo toll yaa ngi regg, su biir bi bëgg a empty rek nga solaat mu fees. Léeg-léeg sax da nga koy feccali, di ko feccali, di ko nokkas, muy fees rek. Seytaane dana am bunt ci yow de. Kon xiif lu baax la. Waaw, soo ko bëgg a tëj daal moom seytaane woowu, dal xiif. Ñeenteel ba mooy bànneex bi. Waaw, moom coow lu bari la bëgg. Bànneexu bakkan moom foo tollu da béj béj rek, di wax rek, di dem. Waaw, waaye boo ko bëgg a tëj, da ngay noppi. Man samata najaa, ku noppi mucc, ku noppi mucc. Ndax ci biir coow loolu ngay waxee lu dowu dëgg, te fen mooy li gën a xaraam. Te waxkat moom, koo xam ne dafay wax wax ju bëri, fu mu jaare dana nekk fenkat. Mu nga olof di dégg muy wax naan wax bu bëree génn xasak. Wax ju bëri xamul njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ci jataay, benn waay ne ko: yow mi Yàlla yónni, ndax nit dana sàcc? Mu ne mën naa am. Ndax nit dana njaalo? Mu ne mën naa am. Ab jullit dana sàcc? Mu ne mën naa am. Waaw, ndax ab jullit dana njaalo? Mu ne mën naa am. Mu ne ko ab jullit dana fenam? Mu ne ko déedéet, jullit du fen. Fen? Mu ne ko ah déedéet, ab jullit du fen. Te wax ju bëri fen rek lay isi. Kon boo bëgg a tëj seytaane woo di la wax loo wax ju bëri, foog nga tëj ko ci kasoog noppi. Waaw, léeg-léeg nga fekkee cooloo xam ne sax bu ca kenn noppi woon rek mu jeex. Waaye bu fekkee kenn ku nekk ne man maa gën a bëri wax suma morom, wax ja du jeex, te danañ ko eggali foo xam ne ñoom ñëpp danañ rëccu. Kon islaam nii lay yaree, nii lay yaree moom islaam. Suma borom ne wa isaa badal naa, ndem wecci nañ, ayaatan aaya, makaana ayatin, ci barabu aaya, wallaahu Yàlla ahlamu, xam na mu, bi maa yunasilu la wàccee na ko. Xaaloo, wax nañ ñoom xéeféeri Makka, ñu ne innama anta, naka yow yonentu Yàlla Muhammad, muftarin, yow yaa fent alquran ji, yaa ko taalif. Bal li fi nekk kay, aksaruhum, la gën a bëri ci ñoom, laa ya'lamuuna, xamuñ dara. Bu fekkee léeg-léeg aaya dafa ñëw ba mu yàgg, ñi folli ko isi beneen aaya, ñu ne ah waay waay, Muhammad mi le moo mën a sonnal nit ñi, waay bu teyee nga ne lii, bu subaa nga ne lële. Innama anta muftarin, alquran ji yaa ko fent, benn Yàlla waxul la ko. Alquran joo xam ne boo waxee lii tey, bu subaa ñu ne aaya ba follee ko ne beneen wax ñëwaat na, maa waxoon waqet, waaye yaa ko fent waay. Yàlla ne ñoom xamuñ dara de. Bal aksaruhum laa ya'lamuuna. Qul, wax leen yow yonentu Yàlla Muhammadu, tontu leen na leen, nasalahu, wàccee na alquran ji, ruhul qudsi, dégg nga, ndawam lu sell li mooy roxo gu sell gi mooy Jibril, min rabbika, tukkee gi sa borom, bil xaqi, mbir ma muy làmboo dëgg nag, li yusabbita, ngir na mu dëgëral, alla si na gaañi nga xam ne amanu, gëm nañ, mu dëgëral seen iman de. Wa hudan, njub la moom alquran, wa busran, wa busra, mbégte la, lil muslimina, ñeel ñi xomotu de, mooy ñi jébbalu, ñi joxe seen bopp. Waaw, dégg nga, xéeféeri Quraysin dañ daan wax ne alquran ji Muhammad a ko taalif, wala ñu ne benn nasaraani yu moo ko jàngal. Am na benn mag moo xam ne ahlu kitaab la woon, léeg-léeg daf daan digal yonent bi bu taseeg moom rek na ko: da nga muñ de, yow ab yonentu nga de, muñal de, muñal de. Waaw, yonent yi la jiitu woon lu nekk lañ leen teg, danañ la sonnal de, waaye foog nga muñ de. Léeg-léeg bu mbir yi méttee, yonent Yàlla ma dem toog ci booram, mu koy waxal loolu, di ko di dalal xelam, naan ko da nga muñ de. Léegi nag ñu ne kooku moo ko jàngal alquran ji, te kooku moom du doon arab. Yàlla na leen yéen kenn gënu leen di dof, kooku déggut arab, alquran ji arab la, arab ju fasaa fasaa xand ak balaaxa, dégg nga, nga xam ne arab yëpp lottu nañ pour isi lu mel ni alquran. Kon naka la ko beneen waaye di jàngalee boo xam ne moom jàngut sa arab? Loolu xel nanguwut ko. Loolu la sama borom di jàngale. Mu ne wala qad na'lamu, xam nañ ñun Yàlla, Ne annahum, naka ñoom xéeféeri Makka, yaquluuna, danañu wax ne innama yuhallimuhu, naka jàngal na yonentu Yàlla Muhammad alquran ji de, basarun, nit. Muhammad mi de li mooy wax nit ko ko jàngal de. Waxuñ dëgg kat, ndax ñoom yëguñ fenn fu yonentu Yàlla Muhammad dalee jàng, xamuñ benn daara buñ ne dem na fa pour jàng. Te doomi Makka la, baayam ak yaayam di doomi Makka, ñépp juddoo foofa ak ay maamam, dégg nga. Kon ana naka lay jàngee arab yoo xam ne ñoom xamuñ ko, mënuñ ko, te yëguñ benn daara? Ñu ne kon benn waaye ku ko jàngal. Waxuñ dëgg, dégg nga. Suma borom ne lisaanu lasi, làmmeñu ko nga xam ne yulhidoona, def na jeng, ilay, jëm fa moom, làmmeñu koo xam ne làmme, dégg nga, dafay jeng, manta wax arab mu leer, dégg nga, kooku du mën a jàngale arab yu mel nii. Ajamiyun, làkkat, ndax mën naa jàngale alquran? Wa hasaata alquran jile lisaanun arabiyun mubinun, làmmeñu arab wu leer nañ ñi la. Kon ajamiyun, ndax làkkat mën naa jàngale arab bu mel ni le? Mosta jàng, xamut arab, mu làkk arab yu mel ni le, ndax loolu xel nangu na ko? Waaw. Lisaanu lazi yulhidoona ilayhi, koo xam ne làmmeñ wi dafa jeng ci làkk arab, déggut arab. Waaw. Ajamiyun, xajam la, mooy làkkat la, ngeen ne moo ko jàngal alquran ji. Ah, wa haasa alquran ji moom lisaanun arabiyun, làmmeñu arab la, mubin, ba daa ji leer, làmmeñu fa la arab, dégg nga, harbaul fasahatun wal balaaxa. Arab yi yépp lottu nañ ci wax lu mel ni alquran. Kon naka la ko beneen làkkat boo xam ne jàngut ko, déggut arab, nu mu ko mën a waxee? Yàllaa ngee wax rek pour tontu leen, wét génne loolu ñu doon wax. Suma borom ne inna lazina, ka gaañi nga xam ne laa yuminuuna, dëggaluñ, bi ayaati laay, ci aaya Yàlla yi, mooy gëmuñ ko, laa yahdihimu, du jubal leen, allahu Yàlla, wala hum, ñeel na leen, asaabun, duma, alimun, yu métti. Ku jox gannaaw alquran doo am njub, loolu la Yàlla wax. Innama yaftari, naka dana mu fent, dana mu créer, alkasiba, ay nar, allazina, gaañi nga xam ne laa yuminuuna, gëmuñ, bi ayaati laa, ci aaya Yàlla yi. Fen kay bu dee moom la, ñoom ñoo koy def. Fent ak wax lu dowu dëgg kay ñoom ñoo ko def, waaye du alquran de. Wa ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, alkaasiboona, ñooma di way fen. Man kafara, ku weddina, billaay, ci Yàlla, min baadi imaanihi, ci gannaaw bu mu gëmee Yàlla, dégg nga, ku weddi Yàlla ci gannaaw boo gëmee Yàlla, fa alayhim, war na leen, xëddabun, mer am sànji, mi ne laay gu tukkee fa Yàlla, wala hum, ñeel na leen, asaabun, duma, asim, yu màgg de. Ilaa man ukriha, ndere koo xam ne dañ koo forcé, wa qalbuhu, fekk booba xol bi, mutma'innun, mu nga fees dell, bil imaani, ci gëm Yàlla, kooku bokkut ci de. Walakin, waaye ki ñu wax, man saraha, mooy ka feesal na, bil kufri, ci weddi, sadran, ci dënn de, mooy ki nga xam ne xol baa nga fees dell ak weddi Yàlla. Ñoom fa alayhim, war na leen, xadabun, sëri lam yërmande, mi ne laay gu tukkee fa Yàlla, wala hum, ñeel na leen, asaabun, duma, asimun, yu màgg de. Waaw. Aaya bi wàcc na bi nga xamee ne yéeféeri Màkka daan nañ sonnal jullit ñi lool. Ku mel ni Sumayya, mooy ndaw si njëkk sahid ci lislaam. Abu Jahlin dafa jël xeej dëbb ko ci pëy ma ci kanamam nga, mu génne ca mbuntu suuf ga. Noonu la deexee. Métti na trop. Ñi dem na ci seen famille booba, ñoom Amaar, ñoom Yaasir, waaw, ñoom Bilaal, ñi gëm yonent bi di leen mbugal rek. Waaw. Yaasir dañ koo rey, Amaar dañoo taxal safara tiimale ko ko ba gereesam bi moo fay safara si, naan ko: "Weddil Muhammad, weddil Muhammad." Ba mu mujj nag weddi Muhammad ndax méttit wa. Ñu ne mu ngoog nag, weddi na Muhammad nag, murtad na. Ba nga xam ne ñenn ci ñi àndoon ak yonent bi gëm ko sax dañ xaw a tiit ne: "Hee, waay, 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 wax na baata weddi bi." Waay, Yàlla ne: "Illaa man ukriha", kooku bokkut ci de.
Kiñ forcé noonu ba mu weddi Yàlla, weddiwul Yàlla de. Wa qalbuhu, xolam bi, mutma'innun bil imaani, mu nga dal ci pays Yàlla bi. Dafa métti rek moo tax mu wax loolu. Léeg-léeg mu am métti woo xam ne doo ko attan, waaye fekk liñ ko forcé moo tax mu wax ko, waaye weddiwul Yàlla, ku deexaale ak gëm Yàlla la. Loolu la Yàlla di wax nii. Ba léegi nag loolu mooy continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet wii lépp loo xam ne dañ leen ci forcé ñi def ko, waaye bëgguñ ko woon a def, duñ ci am bàkkaar. Waaw, duñ ci am benn bàkkaar. Loo xam ne dañ ko fàtte, waroon koo def, waaye dañ ko mujj fàtte, duñ ci am bàkkaar. Kon nag ñoom Ammaar, ñoom Bilaal, ku ci yëkkati woon baatab weddi wax ko ndax dóor yañ la doon dóor ak mbugal ma, du tax ñi kontee la ku weddi Yàlla. Bilaal moom daan nañ toog be naaj bi tàng, ñi dem taanal ko ca xeer yu tàng ya, jël ponkalam xeer teg ko ci biir ba naan ko weddil Muhammad, mu naan ahadun ahad, Yàlla kenn la, Yàlla kenn la. Waaw, ñooñu nag la Yàlla di tagg, di wax ne ñooñu nga xam ne am na ci ñoom sax ñu dem ba tudd baatam weddi Yàlla, waaye tudd seen xërëm yu bon yooyu Hubal, dégg nga, waaye fekk booba xol bi moom imaan na ca ne, gëm yonentu Yàlla Muhammad ci nekk, murtatuñ de, ñooñu murtatuñ de. Waaw, parce que dañ leen forcé moo tax. Suma borom ne man kafara, ku weddi na, billaay ci Yàlla, mooy nga murtat, min baadi imaanihi, ci gannaaw boo gëmee Yàlla, fa alayhim, war na leen xadabun, sërilam yarmande, mina laay bu tukkee fa Yàlla, wala hum, ñeel na leen asaabun, ay duma, asimun yu màgg. Nga xaddam ko, nga delluwaat gannaaw ne illaa man ukriha, ndere koo xam ne dañ koo forcé, wa qalbuhu, fekk booba xol bi bi muy murtad, booba xol bi mutmainun, aji dal la mu, bil imaani, ci gëm Yàlla, xol baa nga fees dell ak imaan. Walakin, waaya mbugal mi ak sarilam yërmande Yàlla, ana kan lay laal? Man mooy koo xam ne saraha, leer na, bil kufri, ci weddi, sadran, ci xol, ki nga xam ne weddi na weddi gu leer naññ, kooku la Yàlla di mbugal. Saalika, dégg nga, mbugal moomu Yàlla tëkkoo leen bi annahum, sabab si ñoom, istahaboo, tànnoon nañ, alxayaata dunya, adunya bay aji jege jeexam, xalal axirati, ci àllaaxira de. Ñoom dañoo jëloon dundi àdduna, bàyyi dundi àllaaxira bi. Waa na laa naka Yàlla laa yahdi, du jubal, alxawma, nit, alkaafirina, ñere way weddi. Ulaayika, ñooñu, allazina, mooy gaañi nga xam ne tabaxa, muur na, allahu Yàlla, ala qulubihim, seen xol yi, wa samihim, ak seen nopp yi ñuy déggee, wa absaarihim, ak seen bët yi ñuy gisee. Wa ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, alxaafiloona, ñooma di way sàggan. Laa jarama, dëgg-dëgg, annahum, naka ñooñu, hum, ñoom, fil axirati, ci àllaaxira, alxaasiroona, way perte lañ de. Waaw, ma ngoog. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñooñu weddi Yàlla, ànd ak bànneexi bakkan yi, la leen ko yóbbee mooy àdduna lañ tànn, bàyyi àllaaxira. Bi annahum istahabu alxayaata addunya ala al axirati, jël àdduna bàyyi àllaaxira, mooy waral nit ki mujj perta. Waaw, humul xaasiruun, perte li koy waral mooy loolu, jaay àdduna wala jaay àllaaxira jëndee ko àdduna, maanaam joxe lu baax jël lu bon, joxe àllaaxira jël àdduna, joxe alquran dem jël ay caaxaan, ma ngoog, joxe Yàlla jël xërëm yi, ma ngoog, joxe fen wala joxe dëgg jël fen. Ñooñu lay wax ne laa jarama annahum fil axirati humul xaasiruun, ñooñu dañuy mujj perte. Suma borom ne summa inna rabbaka, topp naka sa borom, yow yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, lillazina, ñeel gaa ñi nga xam ne haajaru, gàddaayee nañ, dégg nga, Màkka jëm Medina, min ba'di ma futinoo, ci gannaaw buñ leen fitnaalee, summa Topp gannaaw ga, jaahadu, ñi nangoo jihaad, wa sabaru, ñi nangoo muñ ba topp Yàlla. Inna rabbaka, naka sa borom, min baadiha, ci gannaaw buñ leen fitnaalee, la xafuurun, ku dégg nga, jéggale hakkoon la, rahimun, yërëm hakkoon jullit la de. Ñi nga xam ne daal bi mbir ma méttee ca Makka lañ fa ne ñukk seen bagage ya ak seen matériel ya ak seen mbokk ya, ñoom xabal leen dëkk ba, ñëw Medina mën a toppatoo seen diina. Ñooñu la Yàlla di tagg, ndax yombu doon ci jamono booba de. Waaw, gàddaay yombu doon ci jamono booba de. Booba waruwaay amut, arrêté moto dugg amut, plane amut, amuloo gëlëm goo war, tànk ngay doxee diggante Makka ak Medina. Ña fa dem gis nañ nam suree, waaye terewul dañ ko dox ak tànk, te booba amut tali. Waaw, ñaay ci xàll bi rek, di ñaay ci xàll bi rek ba keroog ngay egg. Yombu doon de, yombu doon de. Moo tax Yàlla di leen tagg de, nee na ñooñu nga xam ne nangu woon nañoo dem fekki Yàlla ak yonentu, ànd ak yonentu Yàlla Muhammadu, nangoo taxawal diine Islaam, nangoo muñ coono ba ci gannaaw buñ leen fitnaalee, ñooñu moom nañ xam ne la xafuurun rahimun. Ñaari tur yii ñoom la ñeel, mooy Yàlla na leen baal, dana leen yërëm. Sama borom ne yërmande jooju kañ la? Yawma taati, bis ba dana mu dikk, kullu nafsin, bépp bakkan, tujaadilu, di weerante, tujaadilu, di xuloo, han nafsiha, ci boppam. Bis la boo xam ne keroog nit ki dafay xuloog boppam de. Wa tuwaffa, def na fay, kullu nafsin, bépp bakkan, maa xamilat, lam defoon, wa hum, ñoom, laa yuslamuuna, defu tooñ leen de. Yàlla ne duma tooñ kenn, bind naa la, am nga xel. Su boobaa di nga xuloo ak sa bopp de. Keroog da nga gis kuy xuloo ak boppam de, te mooy yedd sa bopp rek. Xuloo ak sa bopp mooy yedd sa bopp rek. Waaw, waaw, xuloo ak sa bopp mooy jékki-jékki rek ne ah, lii yëpp maa ko yóbbee sama bopp rek, maa tooñ sama bopp. Waaw, loolu mooy tujaadilu an nafsiha. Keroog da nga gis ne jëmm ji ak roxo gi danañ xuloo, jëmm ji ak roxo gi danañ xuloo, ndax roxo gi moom Yàlla rek la bëgg, waaye léeg-léeg ñu tëj ko ci jëmm joo xam ne bànneexi àdduna rek ko tax a jóg. Keroog danañ xuloo de. Keroog ngay dégg jëmm naan Yàlla, gis nga roxo mii, moom nga war a duma. Man amoon naa bët, amoon naa nopp, amoon naa làmmiñ, waaye manumaa wax, manumaa gis. Man jëmaat laa woon rek. Bi mu duggee ci man rek laa mën a gis, mën a wax. Waaw, kon moom nga war a wax dara. Afwan. Dégg nga? Mu ne jëmm ji dafay wax roxo gi ne ko, Yàlla, man jëmmaat laa woon, manuma dara. Waaw, manuma woon a gis, manumaa dox, manumaa wax, waaye roxo gi moo dugg rek ma commencé gis ak wax. Kon lu ma def moom la, duma ko waay. Roxo gi ne déet Yàlla, déet, déet, man du man di. Waaw, man nekkoon naa fi, amuma loxo, ama tànk yu ma doxee, ama bët yu ma xoolee. Waaw, bi ma duggee ci biiram nag, ci la commencé def ay toj-toj. Moom nga war a duma de. Waaw, kon yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha. Yàlla ne waaw, kaa leen ma xàtte leen. Yéen ñaar ñii di xuloo, kaa leen ma xàtte leen. Benn lafañ a ngi nii, lafañ moom mënta dox, waaye mu nga amee bët nag, waaye dafa gis tàndarma gi mu ngi meññi, mu bëgg cee dog, waaye moom amul tànk yum doxee bu mën koo dog. Benn gumba ñëw na, waaye moom mu ngi amee tànk, am na doole. Bi mu ñëwee, lafañ bi yéeg ci kaw gumba bi, yëkkati lafañ, gumba bi yëkkati ko. Gumba bi moom gisut tàndarma ji, waaye lafañ bi moom mënta dox, waaye gis na tàndarma ji. Mu sàcc ci, wàcc, ñoom ñaar ñi lekk. Kan mooy sàcc bi? Ñu ne ko ay ñoom ñaar ñëpp sàcc leen di. Mu ne kon dee tey ngeen dee yéen ñaar. Roxo ak jëmm benn ngeen de, yéen ñëpp laay futti duma. Parce que yéen a bokkaati mbir mi. Roxo gi moo dugg, jëmm ji dund. Waaye roxo gi kenn du taseeg roxo guy dox moom kenn. Yéen ñaar yéen a bokk nekk ci lëndëm gi. Kon yéen a am problème. Moo tax boo roxo duggee ci jëmm ba jëmm dund, fexe boo nag xel na góor-góorlu fexe xam boromam. Roxo gi na dellu ca boromam, jëmm ji na dellu ca boromam, sirrub jëmm ji na dellu ci boromam, xol bi na dellu ci boromam. Su ko defee boromam man fee des. Waaye buñ ko defut, boo ëllëgee danañ tuumaalante, te ñoom ñëpp ñooy mujj am problème, ndax sàcc ak ndeyi sàcc yëpp sàcc lañ. Aaya bi ñuy dugg, Yàllaa ngi ciy léeb ba tey waa Màkk. Dëkk la boo xam ne yonentu Yàlla Muhammad ak yonentu Yàlla Ibrahima ñoom ñëpp ñaanal nañ leen.
Naataangeeg meññet, jàmm, waaye ñoom daal gisuñ loolu. Loolu la borom bi di nettali ba mujj ñi mos xiif bu métti. Borom bi ne wa daraba, def na Allahu Yàlla, masalan misaal, xaryatan dëkk comme Makk, kaana nekk na aminatan di wóolu, dëkk bu am sécurité, mutmainatan, muy dëkk bu dal. Yaatiha, dana dikkee waa dëkk ba, wala dana dikkee dëkk ba, risquha, warsagam, raqadan cig yaatu, meññet muñ soxla am nañ ko, min kulli makaanin, ci bépp barab de, fu nekk la meññet di jógee jëm si ci dëkk ba. Fa kafarat, weddina, bi anhumillaahi, ci xiwali Yàlla ya. Fa asaaqaha, mosal na dëkk ba, Allahu Yàlla, libaasa jooxi, dégg nga, ko daayal xiif de, wal xawfi ak ragal. Xiif ba ak sécurité ba yëpp Yàlla génne ko, wala regg ba kon naataange ba ak sécurité ba yëpp Yàlla génne ko. Léegi ñu am lu ñuy tuddee xiif ak ragal de. Bi maa kaanoo, ci sabab ci lañ nekkoon, yes na hoona di liggéey ko. Kon léeb bi pour lan la? Mooy Yàlla bu la mayee nga am jàmm, marchandise mi dox, liggéey bi dox, tool yi meññi, dégg nga, foo toll boo soxlaa banaana jënd lekk, boo soxlaa maalo gis ku la jaay maalo, boo soxlaa, dégg nga, jën gis ku la jaay jën, boo soxlaa pom gis ku la jaay pom, tee ngaa sant Yàlla. Sécurité bi, bu la neexee guddi nga génn dox doxi sa soxla, kenn du la laal, tee ngaa sant Yàlla. Waaye weddi xiwal Yàlla dana tax ñi dem ba boo génnee guddi doo ñemee génn, te itam xiif dal di am de. Loolu moo daloon waa Makka, ndax yonent bi salaa sallam moo leen waxoon ne ñaanal leen ne allahumma ij'alha alayhim sinniina ka sinni aqi Yuusufa fa qaxatu wa jaahu hatta akkaloo kilaabahum. Yonent Yàlla Muhammad moo waxoon ne yow Yàlla, Màkka dëgër nañ bopp, yan na nga leen teg xiif. Xiif ba ñëw na dal leen comme na nga tegee woon niti Yuusufa ña xiif, te mooy, dégg nga, doomi Yaqooba ya, ñi dal di xiif de. Waaw, ñi xiif ba mujj di rey seen xaj di ko lekk. Sama borom ne wala qad jaahum, dikkee na leen, rusulun ndaw, minhum, bu bokk ci yéen, mooy yonent Yàlla Muhammadu. Fa kasaboo, ñu weddi ko, fa aqasahum, mu jàpp leen, alhasaaba, mbugal mi, te mooy xiif ba de ak ñàkk kaaraange. Wowum ñoom zaalimoona, ñu way tooñ. Suma borom ne fa kulloo, lekk leen, mimma razaqakumullahu, ci li leen Yàlla warsagal, halaalan, warsag wu dagan, tayiban, warsag wu teey, waskuroo, sant leen, ni'matallaahi, xewali Yàlla, in kuntum, dem nekk ngeen, taabudoona, di jaamu, iyaahu, Yàlla daal. Bu fekkee Yàlla rek ngeen di jaamu, na ngeen lekk ci warsag wu dagan wi, na ngeen sant borom bi tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqa allahu alazim wa balaqa rasuluhu nabi almustafa alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Su ko defee bokk yi, ñu yeewal foofu ba suba insha Allah, buñ dellusee ñu continuer yow. Laamin won nañu ne time bi jeex na. Jërë ngeen jëf.